Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci dibiterie Gauche Droite nekk fii ci diwaanu Apix, Tivaouane Peulh. Waaw, dibiterie Gauche Droite di numéro 1 ci wàllum dibiterie. Yow mi nga xamante ni da nga bëgg lakk lu yàpp bu nooy nepp, neex te set lool, teg ci jar lool, daw sil gaaw ñëw seet si waa dibiterie Gauche Droite. Dibiterie Gauche Droite dañuy def livraison à domicile. Bu la neexee sa kër ngay toog commandé, ñu daal di la koy indil. Ku ñu bëgg a jot, mën nga ñu woo ci 77 305 82 58 wala nga woon ci 77 760 29 44. Dibiterie Gauche Droite, adresse Tivaouane Peulh, cité Apix, le meilleur choix.
Carlo Sa Thiès moo wane ginnaaw, Laga seen ndeyjoor, Sa Thiès seen càmmoñ. Ñaari laay léeg la Sa Thiès dugal na coup. Sa Thiès Laga, Laga Sa Thiès. Sa Thiès moo kuy moo wane ginnaaw seen càmmoñ, Laga ngeen jàkkaar lool. Laga dugal na coup waaye demul, Sa Thiès delloo na ko ko. Huitième combat de la soirée di avant spécial organisé par Mbéwane Production. Sa Thiès ak Laga, Sa Thiès Lulub ak Laga Ndong, Laga Ndong Sa Thiès Lulub. Sa Thiès dugal na coup léegi génnaat. Laga Sa Thiès, Laga Ndong, Sa Thiès Lub Lub. Sa Thiès Laga, ñaari mbëri ndeysaan, ku ci nekk yaa ngi ne tekk di lire sa morom, di def jeu de lecture. Sa Thiès dugal na coup bu dal, Laga génn na, Laga génn na, coup bi daa dal, coup bi dafa dal. Sa Thiès génn na,